Mooy woote Cheikh Moussa bii tey, damay ñaan képp ku ca xamul dara na ca maandu, ndax lu ci am solo la. Te dem naa bay wax ne ñett ci daje, parce que coow lu bari yëpp ñett ko jur. Mooy ki ci xamul dara te defee maandu, moo cay jéem a wax, di ca jéem a jëf, wante borom da ko garanti woon te dafa mel ni jant yàgg-yàgg da lay tiim, mënoo ci dara, ndax dafa bokk ci woote yi nga xam ne suñu borom daf koo garanti, mënuñ ci dara. Moo tax ma ne am na koo xam ne daf koo dégg, wëlbatiku ñaaw ci njort, di ca jéem a wax, di ca jéem a jëf, wante day sonal boppam rek. Bu guddee fan dana ca jóge, bu guddul fan nag Yàlla na ko Yàlla gindi. Keneen ka ca des mooy ki ca xamul dara, wante maanu ca, waxu ci, jëfu ca, wante xëy na da cee njort rek. Lam ca njort nag mën naa am dafa ñaaw, mën naa am rafet na, wante lu mel ni bu ko gisee dana gën a dalal xelam. Keneen ka ca des mooy ki ci nekk te xamu ko, ndax bëri na fuñ dëkkal Cheikh Moussa, bëri na luñ wax ci Cheikh Moussa, wante ki ko wuyu si nekk taalibeem te feeñal loo xam ne dëppawul ak moom li mu woote, bokk na ci li tax ñenn ñaaw ci njort. Loolu nag kenn mucc ca. Amul kenn ku mas a wooteel lislaam, amul kenn ku samp ab tarixa te buñ demee sa njaboot duñ ca fekk koo xam ne na nga bëggoon ku la topp mel ko jegewu ko. Ci kan lañ koy njëkkee, duñ ko sori, mooy Sëriñ Tuubaa. Ñu ko toppatee bari na lool. Ku ci nekk ne murit laa, Sëriñ Tuubaa laa gëm, Sëriñ Tuubaa laa yaakaar, wante fa Sëriñ Tuubaa joxoon yoon ak lam gërëmoon, bëri na ñu koy tuddoo tey te jegewuñ ko. Dana bay dénk mag ñi ne leen taalibe boo xam da ngaa nekk ca la la neex, def la la neex ba xëy faatu, ñu bokk daje yow mal xiyaam, moo lay wër ngir ramb la, yow nga may wër ngir ma ramb la. Nee na suñu borom xarañ na ba duñ gisee. Te loolee ci biir njabootam la ko wax. Ñu am ci ay murit yoo xam ne maa ngi duñ gisee bu ëllëgee, ndax man Sëriñ Tuubaa la ma nekk, ñoom dañ caa nekk. Kon jamono fi mu toll, jaam bu nekk war na gëstu Sëriñ Tuubaa fan la tegoon tànkam ak li ko tax a jóg. Soriwul nag, kan mooy njàngale mi? Mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy buntu yoon bi, kenn sikki sàkkawu ko. Kon ku xam ci yoon wi dara moo la ko xamal. Te naqaree gis, naqaree dégg, ndax nam dundee xaqiqa woon ginnaaw shariatu, parce que looloo taxoon jóg sëñ bi. Seydina wax na ko ci ginnaaw, dafa tas daaray jàng ngir dekkal daaray tarbiya, parce que dafa doon daaray bàyyam te mooy Momar Anta Sali. Waxtaankat yoon yëpp koo ci wax daan sëñ Tuubaa bi muy tas daara ji lan la woote, mooy àgg ci Yàlla. Lu tax ñu bëgg a jël àgg ci Yàlla nag muur ko ne jeex na. Yàlla balaa nga ko mën a jaamu da ngaa àgg ca moom. Kañ nga am ngant mooy boo gisul ku la àggale ci Yàlla. Sëñ Tuubaa dana la ci Masaalikul Jinaan: in lam tulaaxi muslixan fal taktasima bii na sax xiyaaru salaf fa huwa shariatu nabi Mustafa. Bu fekkee dajoo ak muslix, muslix mooy ku yëwén te mën laa yëwénal, ku xam suñ borom te mën la koo xamal, àgg ci Yàlla te mën la caa àggale. Sëñ Tuubaa nee na boo dajewule kii, kon nag jàppal ci li fi mag ñu baax ñi yeexaloon, te loolu mooy shariatu nabi Mustafa. Bu dul loola rek, koo topp jortoona topp ndax sa morom la. Sëriñ dañ koy tànn. Maam Cheikh Fall fulla jëm amoon bi mu wër Sëñ Tuubaa, képp ku gëm Sëriñ Tuubaa war ngaa làmboo fulla jooju, parce que sëriñ bi moomu la, sëriñ bi sàkku la, te du sa borom it nag. Yàllaa la moom, wàccee la ci kaw suuf, te lim la sant moom la sant sëriñ bi. Jaamu lañu Yàlla sàkkee, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gannaaw jaamu la suñu borom sàkkee nag kasa, te fardul ayni la, du fardul kifaaya. Fardul kifaaya mooy loo xam ne bu ko mbooloo taxawee mu wàcc ña sa des, wante jaamu Yàlla nun la waree noonu la waree sëriñ bi, te kenn du ko defal kenn. Kon ñaar ñooñu leen nag, bu fekkee toppante am na, kon dimbalante la war doon ci jaamu Yàlla. Moo tax boo demee ci njàngaleem sëñ bi di nga fekk mu naan la wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafal ma arada. Melokaanu murid mooy ki amul dara lu mu bëgg ngir jëmm Yàlla képp. Lu mu ci teg, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu xayru awlaahu. Képp koo xam ne sag nammeel du lenn lu Yàlla kese, Sëñ Tuubaa ne lenn rek ci teg mooy àgg ci Yàlla. Wante nag nan ngay jëlee sa nammeel googu nga xam Yàlla kese la, nan nga koy dëggalee? Mooy seeti sëriñ boo xam ne xam na Yàlla te mën la koo xamal. Ci jamono yi Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne moom la woon, te ña ko toppoon def na ko ci ñoom. Dégg sëñ Moussa Ka di wax ne Sëriñ Tuubaa di maanaam dex, ku dem duy, ku sóobu na mes, bu génnee xam borom. Te benn murit sañ ta wax ne Sëñ Tuubaa jógu fi, ñëpp neen jógu fi. Waaw, xam Yàlla boobu tax ba tey mënuñ koo dund. Sëñ Tuubaa lañ toppoon ba xam ko, te Sëñ Tuubaa ngi fi, xëy dañ koo xàmmeewul. Wante boo ko xàmmee topp ko rek, te nañ ko toppee woon démb rek sa la mag ña amoon nga am ko, dara jógu fi, Yàlla kiy def. Te wax na ci Alxuraan ne maa nan sax min ayati aw nunsiha naati bi xayrin minha aw mislaha. Yàlla lu mu fi jëlee rek indi lu mel ne moom wala lu ko gën. Te Bàmba noonu na Samay mbir ci dunya lu mujj ñëw rek ëpp la wéy ca mbóot ya. Pas-pas yee bokkul, murid yee soppeeku, seen namel nekk leneen. Wante mag ña pas-pas bañ amoon te jaxanteeg noonu Sëriñ Tuubaa, muritu tey bu ñu amee pas-pas boobu àgg fa rek. Wante jamono lu muy gën di dem muy gën di yàqu. Dégg nga sëñ Mbay Jaxate di wax ne murid dëgg yombul, la yombee nga wax ne murid laa tuddoo murid. Gisal waaye ngi jóg di dox ci murid ba dundam nga far jeex mu réer ak murid. Mu teg ci ne gisal waaye ngi jóg di dox ci murid ba am ay murid sax te kat du murid. Moo ci gën a doy waar, kii dox ci murid ba am ay murid te moom du murid, yow ma koy topp looy jëlee ca kooku? Dara. Te looloo fi bari nag. Kon woote Cheikh Moussa bi mën teel a neex. Gis nga coow li dañuy xaar mu dolleeku, wante ñaanuñ mu wàññeeku, parce que fañ jëm xam nañ ko. Daf ci am ay kilifa yoo xam ne dañ bubboo tarixa bi, bubboo woote Sëñ Tuubaa bi, di ci defar seen àdduna. Parce que taalibe murid day xër, xër jum xër nag moo tax ak sa addiyaam daf koy jox sëriñ bi, daf ko koy yéene it nag. Fulla ji nga am ba jox ko, amaatal fulla ba li war sa diggante ma na ko def. Sëriñ bi sàkku la, moomu la, Yàllaa la moom. Te bés ngi ñëw nga bàyyi ko fi, bés boo fi bàyyi ko yéen ñaar ñëpp di ngeen rencontre Yàlla. Kan lay ànd bi sell tegu ci njub? Mooy li war sa diggante ak moom, sukk beeg raam bi, li tax nga di ko defal Yàlla lay kese la, du leneen. Ca lay am njëriñ nag, bu dul loolu yaa ngi bokkaale Yàlla, jaru ko. Sëñ Tuubaa boo demee ci nax ju dafa wax ne fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arsh fi ma xat nuqil. Borom xam-xam buy jëfee xam-xamam, boo ko màggalee du moom nga màggal, wante Yàlla nga màggal. Wante bu dee sa sëriñ yaa ko gën a ragal Yàlla, yow loo ko defal rek shirku la. Du foofa lañ ko war a defee te du moom lañ ko war a defal. Kan lañ ko war a defal? Ku jub te sell te mën laa jubal sellal la. Du sëriñ bay baax yow nga bon, déedéet. Fu mu am sëriñ bay baax, sëriñ bay jub, sëriñ bay sell, yow taalib bi kon looy def ci daara ja? Daaray cheikhu taalim mooy sëriñ biy jàngale ci daara. Xam nga ne taalib bu ko topp diir bu gàtt rek, bu fa jógee rek nga mën ko wut, bu fa jógee yaay jàngal taalibe yi. Waaw, daaray sëriñu tarixa nag, parce que sëriñ buñ ko waxee rek xam-xam moo koy def sëriñ. Waaw, sëriñ buñ jàpp ci tarixa yi, nee naa sëriñu tarixa su la mënta xamal sa borom, mënta def ci yow tawhid, waxuma tawhidu takkalum bi ñuy jàng ci téere, wante tawhidu taaruf bi taxoon sëñ Tuubaa wax ci Masalik ne fa samaru tawhidun samma lil aarifina xaaluhu man alima. Dana benjant baatu laa ilaha illallah mooy tawhid bu kawe, wante nag lil aarifina ñi xam ne ña xam seen bopp, tawhid boobee kenn du ko jàng. Benn mag bàyyi ko na Touba ñëw ci Cheikh Moussa, ñuy waxtaan di waxtaan ba dugg ci tawhid. Cheikh Moussa ne ko tawhid ñaar la, mu ne ko tawhid benn la. Te bokk na ci melokaanam moom Cheikh Moussa, Masalik ñaar la ci daan yor. Dafa jël Masalik Jinaan jox ko, jël Masalik téye, ñuy jàng di jàng baa gi fi sëñ Tuubaa wax ne ba baxdu fal tawhidu lil xismayni munqasimun fasaara tawhidayni fa awwalun takkallumun wasaani taarufun laa tunkar bayaani. Sëñ Tuubaa dafa wax ne tawhid xaaj nañ ko ci ñaari xaaj, benn bi takkallum la, mooy kaddu. Boo jàngee Mawaahibul Quddus doy na ci. Sëñ Tuubaa teqantal na ci lu yaatoo yaatu te tibbee ko ci téere Imaamu Sanusi. Wante ñaareel ba nag nee na boobee moom du lu ñuy jàng, wante taaruf la, xam-xam la, dañ koy def ci yow. Bi ko mag mi jàngee dana Cheikh Moussa xam-xam bi ci Sëñ Tuubaa rek la xaj. Mu ne ko Sëñ Tuubaa la xaj te moom taxajul ci jaam yi, ba muy dem bàyyiwu ko fi, lu mu def ci téelu bi taara bi tax. Tawhid boobu leen laa wax ne sëriñ bu ko mënta def ci yow nga wéetal sa borom te bañ kaa bokkaaleeg dara, sëriñ bi mënu laa xamal Yàlla mbootu laa ilaaha illallaah. Boo jàngee xaside di nga dégg Sëñ Tuubaa di la wax ne ilaa tawalifi yaqudullahu asraara laa ilaaha illallaah. Suñu borom dañuy gindee jaam bi ci suñuy mbind mbootul laa ilaaha illallaah. Sëriñ bi nag su la ko mënta xamal ñett yooyu leen, leneen lu mu la joxoñ rek mënul nga koo ñàkk moom sëriñ ba te nekk ca. Waaw, dama ne sëriñ bu la mënta xamal sa borom, mën laa wéetal loo Yàlla, def ci yow tawhid buñ dul jàng, wëlbati ko ak kasaa xamal la sirru laa ilaaha illallaah, leneen lu mu la joxoñ rek mënul nga koo ñàkk moom sëriñ bi te nekk ca. Kon taxul ngeen ànd. Loolee nga xam ne boo beroon sa yoonu bopp doo ko jege, loolu nga ko toppee, amul fu la ji la koy may nag. Su fa nekkul sëriñ saa ngi fi, soxla woo ceeb ñëw ci boutique ba amu fa, kasa wut beneen rek, boutique yaa ngi fi. Wante boo nee kóllëre wala samay wëjë feeñ na kon te amul ceeb nag, dee ak sa xiif rek, dee ak sa xiif rek. Nañ làmboo pas-pas bu wér, kenn mësu koo yeb moom Cheikh Moussa. Ku ko yeb rek sang bi da koy faral di wax taalibeem képp a tax coow lu bari li ci ëpp yenn ci taalibe ci melokaan wi ñuy feel, ndax tasawuf dafay xam-xam bu diis te bokkul ak dara bakkan. Boo ko bëggee dund bëgg cee rax sa bakkan, da nga cee yàq, wante doo ca defaroo. Moo tax bokk na ci sama kàddu dinay wax ne Cheikh Moussa daf ñu fekk ñuy ay ndaw, mu jël xam-xam bu mag def ko ci ñun. Buñ defee di ay ndaw rek duñ ko jëriñoo, alal lu mag lañ jox. Kon nag soppeeku ci lépp, ci kàddu gi, ci jëf ji, ci melo yi, te feeñal Yàlla bi nga xam moom la def ci ñu mooy suñu pas-pas. Kon nag loolu la ñuy tëjee, di sant Oustaz Ndiaga bu baax ci teewaayam ci barab bi.